Maaleykum papa, ñu ngi lay nuyu.
Ndiaye, maa ngi lay fay.
Waaw papa, yaa ngi sama biir émission sama préférence. Ñu bëggoon laa laaj ñaari question yu ndaw rek. Jigéen bi nga xamante ni intellectuel la, am na liggéey, mi ngi fayeeku weer bu dee, mais liggéeyam mayu ko mu nekk ci kër gi di toppatoo njaboot gi, ak jigéen bi nga xamante ni amul métier, mu ngi ci kër gi, mi ngi sëy sëy bi, mi ngi toppatoo njaboot gi bu baax. Ñaari jigéen yooyu, yow papa, ban moo la gën a?
Waaw Ndiaye, loolu soo ma ci laajee dinaa la tontu, ndax jigéen dafa baaxoo ñu di ko yor. Kon su fekkente ni que dafa am liggéey di la dimbali ci kër gi, loolu sa bénéfice la yow mi ku góor gi. Mais jigéen ba àddunay baax ba tey dañ koy boole ak li mu moom yor ko ci kër gi.
Dañ la bëggoon a laaj ñaari question yu ndaw yi rek nga daan ñu ciy tontu.
Ban question ci naka?
Waaw, dañ la bëggoon a laaj sa jëkkër di tukki ak sa jëkkër nekk sa wet, ñaar yooyu ban moo la gënal rek?
Wax dëgg Yàlla, ñaar yëpp ñoo ma gënal. Nag kuy dem di liggéey di ñëw di indi si sa njaboot moo gën. Na moo gën góor boo xam ne di taxawaal suba ba ngoon, amoo liggéey, amoo métier, ngay toog, loolu moom baaxut. Góor dangaa war a dem liggéeyi ñëw jox sa jabar. Sa jabar nag am ngor boo xam ne toog di la xaar, di la xaar ba nga ñëw nga toog. Nag tam soo amaatee jëkkër boo xam ne fii réew mi fii la nekk, dafa war a xëy di dem liggéey. Góor loo tax ñu ne góor 12 métier. Góor waroo bañ benn métier, benn liggéey boo xam ne nga war kaa bañ, dangaa war a di liggéey di ko indi sa njaboot. Man loolu laa. Man nag su ma amee jëkkër boo xam ne daf may bàyyi may liggéey wala may toppatoo njaboot yi yëpp sax baax na.
Ah, ñaari jigéen yooyu de moom, ñaar yëpp baax, parce que jigéen bi nga xamante ni donc am na métier di dem di liggéeyi, maanaam liggéeyam nag mayu ko mu toppatoo xañ na ni mu war a toppatoowee maanaam këram, baax na. Jigéen bi nga xamante ne tamit xañ na amul métier, mais mu ngi toog ci kër gi di toppatoo njaboot gi ni mu waree, yow di la toppatoo ak sa lépp loo xamante ne daal sa entourage la, boobu it baax na. Mais benn bu ci nekk rek am na njariñ, ndax tey bari na ñoo xamante ni ñu ngi liggéey, ñu ngi seen temps mayu leen ñuy toog ci kër gi, mais bis bu ñu liggéeyee ba wàcc tamit bari na loo xamante ni nii daf leen a waroon, mais dinañ ko dab dabal ci seen jëkkër, ci seeni maanaam ci seeni doom, ci seen entourage lépp. Tey bari na ci ñoo xamante ni di nga dugg ci seen famille fekk leen ñuy dem di liggéey di wàcc, daanaka toute la journée dañuy liggéey, mais doo sentir ni seen absence mu ngi ci kër gi.
Yii bi fi nekk nag may defante saa su ne bu wàccee jaagar jaagar yi def ba mu baax, duma ci namm lenn. Heure bu ne balaa wàcc ma njëkk koo wàcc def ba mu baax, waaw.
Ah, sama tataay bii rek daa mel ni jege na de.
Ci yooyu la ñuy dox di def ba mu baax, waaw.
Jigéen bi nga xamante tamit da nga koo takk fekk ko ci liggéey, mu war a nekk ci liggéeyam tamit. Sëy nag dëgg la, te booy takk soxna am na nu muy demee noo xamante ni tam boo ko takkee da nga koo takk pour mu nekk sa wet, di la toppatoo, di nekk ci yow. Waaye tamit doomu aadama bu nekk boo xoolee ni yow da ngay xëy di liggéey, muy xëy di liggéey, maanaam liggéey dina toll foo xam ni dina complété sëy, waaye ñaar ñu ko séq dañuy dimbalante. Parce que tamit moo mënoon yow rek yaay liggéey, kii du liggéey. Waaye du teeyit nag nga war a jóg di dem di liggéey yow sa bopp, topp liggéey bi, def yëfu jigéen ba nga xam ne alal ji day dem ba di toppatoo sa borom kër.
Pour man, sama gis-gis, pour man ñaar ñëpp ñoo baax quoi. Ndax tey jii ki nga xamante ni dafa nekk ci kër gi di toppatoo njaboot gi, gaa liggéeyul, mais yow yaa ngi liggéey di ñëw di ko jox muy toppatoo njaboot gi, ak ki nga xamante ni nii moom day liggéey di la jàppale ci kër gi, pour man ñoom ñaar benn la rek. Ndax tey jii lépp lu liggéey man boo amee xaalis dina ko man quoi. Ndax tey jii tamit boo demee liggéey, jigéen bu dem liggéey am xaalisam dina wut jànqam bonam teg ko ci kër gi muy toppatoo njaboot gi, yàqu ci dara. Te man pour man jamono ji ñu toll nii sax nga am jigéen buy liggéey, pour man moo tane quoi ci jamono ji ñu toll, ndax instant yi jamono ji dafa metti.
Parce que Sénégal moom buñ xoolee moom daanaka ñaari jigéen yooyu ñoo fi am, parce que jigéen gi liggéey di dem di ñëw mu lay toppatoo di fayeeku di la toppatoo, kooku tamit war nga koo sant parce que mu ngi lay toppatoo ci bépp boor, parce que bu liggéeyee mu ngi ñëw jàppale la ci boor bi nga jàpp ci boor bee. Ki nga xam te ne tamit liggéeyul mu ngi ci biir di la toppatoo, kooku dafa amul métier maanaam, mais li nga xam te ne mooy métier mu jàppale la ci liggéey bi nga xam te ne moo nekk sa kër, maanaam mu yaral la say enfants yooyu yëpp, maanaam moom tamit ab jàmbaar la. Kon daal ñoom ñaar ñëpp ñoo yem daal ci benn boor bi daal, man daal foofu laa liwee daal.
Tey ci ñaari jigéen yooyu boo doon tànn nag, ban nga ciy tànn?
Waaw, parce que nag man su may jël ki may géreel sama ménage laay jël quoi.
Góor ku góor ki daal na dem di liggéey di ñëw di indi njabootam, man may toppatoo yaayam. Soo gisee sëy sa goro tax da nga sëy sa goro, doo sëy sa jëkkër de, doo sëy sa jëkkër kese, sa goro moo tax ngay sëy. Xam nga tamit goro yi léegi tamit dañoo compliqué, dañoo compliqué, njëkk yi dañoo compliqué. Na soo amee sa goro bu baax, ku la mën a toppatoo, ku la mën a jàppee comme doomam, nga mën a toog ak moom di ko defal lu nekk. Soo jógee marché indil ko sërite sax baax na. Nag sa jëkkër naan na dem di liggéey di ñëw, du toog di ko ngay nga ñëw suñ lu mu indi bokk ak njaboot yi. Man de loolu rek laa xam.
Waaw, ndax parce que man instant bi may wax ak yow, sama jabar mi ngi liggéey, mais boo aayee war a togg day ñëw togg li mu war a togg ba mu baax. Li mu war a togg da koy togg. Bu aayee moom du liggéey, day toog liggéey boppam la yor. Waaw, bu aayee dina ñëw jël njëlam bi mu war a def ci këram, togg ba mu neex. Su aayewul nag, non permettre nan ko mu dem liggéey wuti ñëw, ndax parce que fi ne jamono bi toll na foo xam ni kii day jàpp fii, kee jàpp fee, kër gi day gën a neex. Mais chaque jour nga xëy dem rek bàyyi ma ci kër gi, non boobu man préféré wu ma ko moom.
Waa laay nga am jigéen bi nga takk jabar mu dem liggéey wutal la mbindaan ci kër gi mu lay toppatoo, jigéen ñu bari dañoo ragal loolu. Laay, est-ce que boobu baax na?
Non, loolu dara nekku ci, day fekk mooy loolu noonu, góor Yàlla gi mooy mat góor Yàlla rek. Mais tey jii nii moom nit ñi dañoo bari ta wute quoi. Mais man bu ma amoon jigéen buy dem di liggéey bàyyi ma ak mindaanam tamit, du ma xool jànq bi de.
Laay, est-ce que caméra bi nga jàkkaarloo rek moo tax ngay wax loolu?
Non, du loolu, barke Seydina Mohamed, góor ñi nag ñoo bari ta wute quoi.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Mais loolu pour man dara nekku ci quoi. Pour man jamono jii nii nga am liggéey, sa soxna am liggéey daal moo gën ci jamono yii quoi, ndax dëkk bi jaxasoo na quoi, oui.
Moom nag bu mu fàtte ni tamit daa am borom kër, bu mu fàtte ni daa am borom kër, parce que tamit day am jigéen ñoo xam ne bu leen xaalis fëkkee rek ba yóbbu leen ban jël teg seen bopp ci xaalis, dañuy dem ba déet ñu la jox sa cër bi nga moom ci kër gi. Mooy waral borom kër yi di ragal nag naan sama soxna waruma koo bàyyi mu liggéey, deetuma tal jànq bee may toppatoo nangam sangam patati patata, xam nga loolu moo koy indi. Mais jigéen mën naa liggéey toppatoo borom këram, borom kër it mën naa liggéey bàyyi nekk ci kër, jigéen toppatoo ko. Jigéen mën naa des ci kër it jàppale borom këram te liggéeyiwul. Ñaar yëpp ci ñaar ñiy dencante rek ñooy comprendre.
Mais ñi ki dem di liggéey tamit di la jàppale ci kër gi, lan moo tax yow boobu noonu gënalu la? Ndax tamit jamono ji metti na metti boo xamante ni góor daa war di def, jigéen tamit dafa war di def. Nga yaakaar ni kii liggéey tamit boobu noonu, kooku lan nga ko war a wax boobu?
Waaw, boobu dem liggéey loolu ci waxtaan la rek, ci mariage bi, ci commencement bi la, ndax parce que bu ma lay takk fekk la ngay jàng, xamoo leer na da nga war a am ay diplôme, da nga war a dem liggéey après bàyyi ma fii. Loolu ci wax ca commencement ba la. Bu fekkee nangul naa la ko ca commencement ba, loolu amul problème. Mais bu fekkee da nga dem ba ci biir loolu dab la, wala tamit man boog man li ma bëgg sama jabar, non su ma xëyee non mu defaral ma ndékki, noo toggal ma añ, noo defaral ma reer. Mais bu waree liggéey nag, non moom teraangaam du ma ko xañ quoi. Mais du chaque jour nag, chaque jour, chaque jour.
Donc parce que góor ñi mënuñu dab besoin jigéen ñi yëpp, waaye tamit jàpp naa ne fi mu toll ku am jabar rek, même su fekkoon yënguwul ci dara sax, yaa ngi jéem a chercher lu muy yëngu pour man yenn frais ndaw yi nga xamante ne da koy def. Waaye ñaar yëpp a baax daal, waaye man daal bi ma préféré moom mooy jigéen bi liggéeyi, xam nga, di dóor waar ba pare ñëw di gérer njabootam ci biir kër gi te dara du ko yàqal. Loolu daal mooy sama préférence.
Kon lan ngay wax ki nga xamante ni jëkkëram day tukki?
Ah, moom tamit balaa ñëw mu préparé def ba mu baax. Ñun ñi fi nekk tamit chaque jour ñi def ba mu baax rek. Waaw, dégg jàmm.
Mënul jël daal kon kii toog di toppatoo njaboot gi di la toppatoo, kooku ngay jël.
Moom laay jël quoi man.
Mais ki nga xamante ni day liggéey di jàppale borom këram, lan nga koy wax?
Waaw, kooku tamit ab jàmbaar la, mu liggéey, mu gëm tamit li muy liggéey, mu xam ne tamit mu ngi jàppale tamit maanaam ak njabootam, te xam ne loolu ëllëg mën na koo yóbbu fu sore sore sore. Waaw, loolu laa koy wax daal, mu liggéey daal, maanaam mu faayit, loolu laa am lu ma koy wax.
Lii lañ leen indiloon rek seen thème du jour, di leen jox dig dege ci beneen numéro sama préférence. Di sant sama caméraman bu ñaawul bii, sama ñuule bu ñaawul sax laay wax, di ko sant di ko gërëm. Ma naan ko yow loo camérawul baaxut, loo filmé wul neexut. Di ko sant di ko gërëm bu baax, di sant mbokk yi ñuy suivre ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Suñu limee nag Amaana dañuy jum wala niñ ko bëggee duñ ko amee noonu.